Bukaa wala saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet Légende TV Ngoundiane, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal, waaye di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan la Légende TV de Ngoundiane, di leen ñaan ngeen dem abonné ji sur la Légende TV, sans oublier d'activer la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. Tey ñuy dalal benn ndaanaan bu mag, benn kilifa bi nga xamante ne yaakaar naa dafa nekk ci yoon bi nga xamante ne ku sañoon sa rakk wala sa doom wala sa jerbaat nekk ci yoon boobu, muy yoonu alxuraan, yoonu diine. Serigne Amdy Mbousnakh, ñu koy woowee Akassa. Vraiment ñu war koo dalal fii ci Légende TV, jàkkaarloog moom, fas yéene waxtaan ak moom tey ci yoon bi nga xamante ne yoonu jàng xasaayit la nekk, waaye itam waxtaan ak moom ci jaar-jaar yi nga xamante ne moom la am. Sëñ Amdy nag nekk xale bi nga xamante ne yaakaar naa am na ay jaar-jaar vraiment laata muy dugg ci li nga xamante ne mooy yoonu jàng xasaayidu Serigne Touba Xaadimu Rasul. Am na fu bari fi nga xamante ne yaakaar naa jaar na foofu. Talent bi nga xamante ne nag moom la am ci yoon wi ak liggéey bu rafet bi muy liggéey, jàng ki nga xamante ne mooy Akassa mi muy roy, vraiment nekk li nga xamante ne ñu bari aussi noonu nañ ko si, ba tax na am na fu bari fi nga xamante ne vraiment ñu ngi ko fay woo, di ko fa invité. Daraja boobu nag mu am tey, looloo moo waral tey ñu fas yéene jël ko ci suñu première édition, waajal gàmmu gi nga xamante ne presque digmal nañ ko, ñu invité ko fii sur la Légende TV de Ngoundiane, muy la première fois aussi ñu invité benn jàngkatu xasaayit. Vraiment mu nekk fierté, waaye itam mu nekk mbégte bu mag a mag. Sëñ Akassa, ziar nañ la bu baax a baax.
Sëñ Modou, ñoo ngi lay delloo siyaare bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla na suñu borom boole defal ndimbalam biir ak biti. Waaye noonu la ñuy nuyoo suñu xalifa général, sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye noonu la ñuy siyaare xalifa Seex Ibrahima Fall, Seex Modou Mbend Fall, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mboolem jullit yëpp, rawatina suñu kilifa, sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen. Noo ngi leen di ñaanal suñu boroom guddal seeni fan te wéral seeni cër.
Amin.
Jërëjëf sëñ Modou.
Amin. Waaw, sëñ Amdy, ginnaaw bi nga nuyu ba pare, ñu am mbégte kontaan te dalal la fii nga xamante ne mooy sur la Légende TV de Ngoundiane. Vraiment mu nekk mbégte ci ñun, comme ni ma ko waxee léegi. Sëñ Xaadim, ñu bëggoon dugg rek ci li waral invitation biñ la invité tey. Sëñ Xaadim, yàggul dara aussi, yaakaar naa élève nga woon di jàng, ñu dem ba un certain moment aussi nga dugg ci jàng xasaayid. Ñu la laaj, sëñ Amdy, fan nga juddoo ak fan nga yaroo ba jamono ji tey?
Sëñ Modou, noo ngi lay dellu siyaare bu baax. Sëñ Amdy Ngom Akassa mu ngi dëkk Touba Mbousnakh Sessène. Ñun xasaayid yi ñu nekk nii dañ ko doon di suñu waajur bu góor, te ñëpp xam nañ ko ci wàllu Zikrullah Touba Mbousnakh. Bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo ko fa indi. Te it ñun suñu kër dañ fa fekk ñu jàng ay xasida, ndax suñu maam suñ Tuubaa ko seexal, Ahmadou Góor Ngom, suñ Tuubaa ko seexaloon, tudd ko boppam. Suñu dëkk moo fa njëkk a indi yoonu murit. Kon bu fa yaatoo, kon daanaka lépp moom la. Kon mën naa wax ni lii may def nii dama ko doon ci suñu maam. Waaw, waaye xasaayid nag bëgg gëñ ko bëgg bokk na ci, waaye ak bëgg gëñu bëgg Sëriñ Akassa Samb bokk na ci. Waaye dañoo am benn suñu wóllëre ki nga xam ne mooy suñu lépp, di suñu xarit, Sëriñ Aline Ngom.
Kooku dañoo bari woon lu ñuy nekk, may jàng xasaayit di woy ci akasa. Mu ne ma kon bés dana am ma woo la ci. Ñu am fa benn daayira, mu jël micro bi woo ma ñëw jàng. Loolu indi sama jàng akasa ba léegi. Waaw, foofu laa jaare continuer di jàng akasa. Waaye roy naa Xaadim Gueye, kuréel laa doon def. Waaw, foofu laa jóg continuer di jàng akasa Samb ba léegi.
Ñu dégg ne danga doon jàng te nekkoon nga élève bu pertinent ci wàllum jàng. Ñu jékki-jékki rek gis la nga jékki rek bàyyi jàng bi. Mu nekk histoire bi nga xamante ne aussi c'est un peu touchant. Ñu lay laaj aussi loolu naka la demee, lan moo waraloon nga jàng ba un certain moment rek nga bàyyi jàng bi?
Sëñ Modou, njàng mi boobu daa fekkoon maa ngi ci daara ji suñu kër. Ki ñuy wax Oustaz Mouhamed Lay moo doon jàngale daara ji. Foofu laa doon jànge. Yenn saa yi ma dem jàngi français, waaye ci daara ji laa ne woon ci Oustaz Mouhamed Lay. Dama ko doon booleeg français bi di jàng français. Bi mu fa jógee bu mu yàgg, ci laa bàyyiwaat lépp, demaat ci moom, fekkiwaat ko Thiès daara ja, continué foofu di jàng, di jàng ba noppi ci. Bi ma noppee mu yewi ma ci wàcc waayu màggal la ma yewi, woo samay mbokk yëpp, yëggal leen kii na ngeen ko jàppale, bu ngeen ko jàppale dana dem, su ngeen ko jàppale dana dem, kon nañ ko jàppale. Waaw, bi ma fa jógee laa ñëwaat Dakar, kon ne di liggéey. Waaw.
Boobu fekk na nga bàyyi jàng bi?
Déedéet, booba maa ngi jàng.
Yaa ngi jàng.
Waaw.
Nan nga dem ba danga nekk si biir jàng bi, dem Dakar, dem foofu noonu jàng ji kii bi?
Non, jàng bi ma jàngee dëkk ba noppi, bàyyi woon naa ko, ñëw Dakar fii.
Ah, ok.
Waaye diir gi ma ñëwee Dakar yàggul, damaa wéññi ko waat, delluwaat ci moom daara ja.
Dem daara ja.
Waaw, dem matale alxuraan bi ak njàng xam-xam ba. Bu mu matee ci la ma yow ñaanal ma, man ma ñëwaat Dakar, continué waat liggéey. Waaw.
Ñu dégg ne tam yow jaar nga ci li nga xamante ne mooy bëre.
Waaw, loolu jaar naa ci, te bu ma ci jaaree sama mbokk yëpp amoon ci man yaakaar ci loolu. Waaye lu ñuy wax nit yi, boo nekkee ci dara di ko sellal, booba maa ngi ci xasaayid ji de, ma koy def booba maa ngi ci xasaayid ji.
Ah, boobu yaa ngi jàng xasaayid.
Waaw, booba maa ngi kuréel Safinatu Amaan. Kuréel Safinatu Amaan de Moussa. Boobu laa bokkoon, booba maa ngi kuréel, dama ko boole woon. Waaye dañoo xam ne yoonu Sëñ Tuubaa wala yoonu diine, boo ci nekkee di ko sellal, loo ko manti booleel, lu yàgg-yàgg danga ko bàyyi.
Danga ko bàyyi.
Ah waaw, noonu la demee nag ba suñu borom dogal ñu bàyyiwaat ko, continué waat. Waaw.
Ngeen continué waat. Est-ce que nekkul woon aussi amoo ci woon ay jafe-jafe pour nga bàyyi la loolu nga doon def pour dem ci xasaayid yi, wala xasaayid yi aussi bi nga si nekkee di jàng, est-ce que amoo ci woon ay difficultés yi nga xamante ne maanaam parfois nga war a def dara doo ko mën a def ndax xasaayid yi nga nekk, wala coow li fii gauche droite, loolu amu si woon?
Déedéet, loolu amu ci woon. Te biñ ci ñëwee, suñu borom daf ñu yàgg a dimbale, suñu borom daf ñu yàgg a taxaw, te loolu xam nañ ko bu baax a baax te yegg nañ ko. Waaye xasaayid yi biñ ci ne, dañ ko bëggoon di ko jàng, di ko mukkal, di ko tari. Waaw, waaye nag li yàgg yàgg xamoon nañu lii ci la ñuy mujje, ndax dañ ko yàgg na bëgg. Waaw, waaye ab jàng dañ koo fekk suñu kër te dañ koo dënn moo tax. Ndax nee nañu nit ki boo nekk ci béréb nga fekk say waajur yëpp di ko def, wala say maam ñu daan ko def, boo ci nekk ci lu mel ne boole ko leen, lu yàgg yàgg daan ko bàyyi dem ca. Ndax il faut mu am koo xamante ci njaboot bi dana ko wàll mu ñëw doxal ko. Te loolu laa yaakaar ne loolu la suñu borom dogal. Waaw, te it loolu it nangu nañ ko baax a baax ci dogal yi, baax a baax.
Loolu tam mu nekk li nga xamante ne am na ay témoignages, parce que boo xoolee côté du foofu nga xamante ne foofu nga dëkk, xale yu bari aussi ay njañ la ñuy def, parce que sikar gi aussi souvent damay gis ay statut yi nga xamante ne seen waa kër aussi ñu ngi koy statut. Mu mel ni loolu nga wax aussi lay day dëggal ne rek njàngum xasaayid wala tarbiyu bi nga xamante ne moom ngeen nekkee yàgg na foofu.
Waa Sëñ Akassa, ñu gis la aussi bi nga nekkee ci ba léegi aussi, ñu lay laaj est-ce que am na li nga xamante ne peut-être yéeme na, lu yéeme loo xamante ne ndax dund nga ko ci jàng bi nga xamante ne moom ngay def, maanaam est-ce que yaa ngi ci am yaqin ne li nga nekk nii vraiment mu ngi lay amal avancement ci wàllum baatin wala?
Waaw, sëñ Modou, loolu ba ma ko laajee dama ci sawar wax te sama xol daf ciy sedd, ndax xasaayid bi ma ci duggee ba léegi avancement rek laa ci gis. Waaw, mosuma cee dellu gannaaw. At bu ñëw damay toog xoolaat at bi ma paase nan la demoon ak nan laa doon dox ci at boobu ak fii ma toll, ci la xam ne man kon am naa avancement ci sama bopp. Ndax doomu aadama yaa war a xoolal sa bopp sa avancement, waaye kenn mënalu ko xoolal. Waaye ci li may def nii, bi ma njëkkee xam ne am naa ci avancement, bi ma gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci la xam ne am naa ci avancement.
Macha Allah.
Ndax boobu yonente bi alayhi salaam daf maa jox jëmm ak saasam. Maa ngi yor oto bu bula di ko dawal, may dawal ba ñëw ci benn tool, tool bu naat bula. Ndeysaan, mu fekk sëñ Akassa taxaw ci biir tool, fekk na daa taw ba noppi. Bi ma ñëwee ci oto bi, mu ne ma wàccal, ma wàcc. Mu ne ma ñëwal, ma ñëw. Mu ne ma tibbal suuf bi, ma jël sama loxo bi tibb suuf bi ba sama loxo fees. Mu teye sama loxo ndeyjoor bi ak ñaari loxom, ne ma man maa yonante bi alayhi salaam ba trois fois. Mu ne ma doxal ñu dem, ma ànd ak moom, ñuy dox di dem dem ba dugg ci benn kër, dugg ci benn saal, mbooloo mi bari lool ci biir saal bi. Comme ni ma toog ci photo bi nii la toogee, man ma toog ci suuf. Mu jàng Muqaddimaat, di ko jàng ba lakka daxare ab ximi lay salaatu alika ma tas yaman ma kabla, ci la jikki jooy, tegul loxom ci kanam, rongo ñu di soteeku. Ci laa yuuxoo di jàng xasaay bi, di ko jàng Muqaddimaat bu mu mat ba ci set. Ma tëddaat ci guddi di ko géntuwaat, di ko jàngaat ba trois fois.
Ndeysaan.
Ci laa xam ne kon yonente bi am na li ma defal ci Muqaddimaat. Moo tax fi mu mos a dem ci àdduna dem jàng fa, su ma jàngee beneen xasida danaa dugg ci Muqaddimaat jàng fa benn bayt wala ñaar.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa Seexul Xadim bi ma ko mujjee gis yàggul dara, yaakaar naa warul mat 3 weer.
Allahu akbar.
Suñu buntu kër la ma feeñu.
Ci Sëñ Bamba.
Jàkka bi nekk suñu buntu kër bi nga xam ne suñu Modou Moustapha moo samp woon xeer ba, jàkka boobu.
Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, moo samp woon xeer ba.
Fale mbus na.
Waaw, suñu kër. Suñu armée suñu Modou Moustapha moo ko doon ne leen Sëñ Tuubaa ngi di.
Allah.
Sëñ Saliou ñëw na suñu kër, Sëñ Fallu ñoo ñëpp ñëw na suñu kër.
Ah bon?
Waaw. Bi ma génnee ma ànd ak mbooloo mu bari, man maa waroon jàng-jàng yooyu. Gars yi ñëw suñu kër, bu ñu ñëwee toog, ma toog ci beneen néeg di bind. May bind ci ay foo yu weex. Bi ma jógee ma leen jóg la ñu dem. Bu ñu génnee kër ga fekk naa muy ñaanal beneen xale, kooku xam naa ko bu baax, waaye ñëw ma ko wax gis naa Sëñ Tuubaa dina ñaanal, ndax ab xale danga koy bàyyi mu doxal.
Waaw.
Ndax man naa tax mu yàqus. Dégg nga, bi mu koy ñaanal ñëw naa ci kanam Sëñ ba ne ko ñaanal, mu ne ma arrière am arrière ma, damaa dëgër ba. Ma ne ko ñaanal, mu ne ma xaar ma ñëw. Bi mu ñaanale kooku ba noppi ci la jóg, am na benn mima bu nekk suñu buntu kër, foofu la jóg toog wéeru ci mima bi ci wetu jàkka bi. Ma ñëw toog ci kanamam, suñu ñaari boto om yi di laal.
Macha Allah.
Mu tee sama ñaari loxo nii, mu ne ma loo bëgg, ma ne ko yëkkati ko, mu ñaanal ma. Ci laa ko noonu noppee gis.
Allah akbar.
Boobu ak léegi nag matul 2 weer.
Ndeysaan.
Kon ci laa xam ne man ci lii ma ne maa ngi ci avancé.
Macha Allah.
Waaw, waaye selal gër ko ci am solo, la waay manti wax ak la waay manti def, del selal rek loo ci am solo. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, am na solo. Loolu rek day wone ni ci li nga nekk vraiment nekkoo ci di xool leneen lu dul xasaayid yi, te da nga ciy duggee li nga xamante ne mooy xol ak gëm-gëm. Te àdduna yaakaar naa loo gëm rek Yàlla dina la si jàppale. Kon Sëñ Amdy, dañuy continuer rek dugg rek ci sa maanaam roy bi nga xamante ne moom ngay roy Akassa. Yow da nga nee nga léegi di nga doon njëkk a roy Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye.
Waaw, Xaadim Gueye. Kon Sëñ Amdy, boo ñëwee aussi ba jàmm ñi di sëy ngay roy ki nga xamante ne mooy Akassa, Loolu aussi ñu bëggoon xam lan moo ko waral.
Akasa Samb dama doon fekk ay jeetaay yu mu bari muy jàng, ma koy suivre di ko toppandoo. Yenn saa yi ma toog ci ay béréb di jàngantu, di woyantu. Fekkoon na ñi ma doon nekkal ñoom ñëpp dañoo doon bàyyi xel ci li may woyantu. Waaye ku ñuy wax Aliou Ngom dëkk Touba Moussa Jaxaw, mën naa wax ne lépp ci loxoom la jaar. Ñoo ngi koy ñaanal suñu boroom guddal fanam, wéral cëram, Bàyyi ko mu yàgg fi lool.
Amiin.
Waaw, lii ñuy def nii ci loxoom la jaar. Waaw, noo ko ci sant bu baax a baax a baax. Liñ ci am ci yiw yëpp noo ko koy delloo suñu borom jox ko. Waaw, ay Akasa Samb dañ ko bëgg, bëgg giñ ko bëgg nag xam nañ ko bu baax, te it lu wér la ci ñun. Waaw, ndax heure bi mën naa wax ne lépp ci Akasa la. Waaw, ñu bari bu ñu xamee wala ñu bari bu ñu nawee, def ñu ay soppe di ñu woo, lépp ji moom la. Ndax démb ci guddi rek damaa génn di dem côté A, ma am sama benn soppe bi ma romb, xaw ma ko sax.
Ndeysaan.
Xaw ma woon moo toog ci béréb bi, daa jege rek daw gàttanu ma.
Macha Allah.
Ne ma: "Sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar," génn adiya jox ma ko.
Macha Allah.
Ma xam ne kon lii ci lii ma ne kon war naa ci gën a góorgóorlu, ndax doomu aadama yow foog nga war a xooli sa bopp. Fekkee ni nit yi ñoo ngi am ci yow yëg-yëg, war ngaa gën a góorgóorlu, war a xam ne yow yaay kan. Te li may def suñu waa kër ñëpp a ma jàppale nag, kenn desul, góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp ma fonk, ñëpp a may teral. Waaw, te ñëpp a may soññ. Te loolu yëg nañ ko, rawat na suñu waa dëkk, waa Mbousnakh ñëpp. Waaw, noonu laay profité di nuyu waa génération 2006 nga xam ne daanaka wax dëgg bés bi dañ ko jël engagement.
Macha Allah.
Def ko seen bés, def ko seen lépp. Waaw, kon loolu yéen waa génération 2006 yëpp maa ngi leen di nuyu, sama xol sedd na ci yéen baax a baax a baax a baax a baax. Waaye sëñ Matar Ngom Touba Nafar di sama góor, noo ngi koy siyaare bu baax a baax, moom it daf may jàppale di ma soñ ci xasaay di saa su ne. Waaw, te loolu yëg nañ ko, xam nañ ko, di génne alalam duñ ko jox. Kon noo ngi leen di ñaanal baax a baax. Waaye Akasa bi dañ koo bëgg bëgg boo xamante Yàlla xam na ne foo ko natt rek weesu na fa. Waaw, njàng mi nag fi ñu ci toll nag yaatu na. Ndax mën naa la wax ne fii ci Sénégal fu ñu jàngul fii ci Sénégal baritul. Waaw, ci yeneen dëkk yi.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu sant Yàlla la. Waaye rawat na di sant waa Mbousnakh, wax ñoom la. Waaw, noo ngi leen sant ak waa daayira Sabatu Amaan bu Touba Mbousnakh bi nekk Rikees fii, ñooñu nga xam ne suñu borom dugal maay seen jànkat.
Waaw, ndeysaan.
Lépp lu ñu mënta xewle, bara kenn di fa jàng wala bara ñu ko yëgal kenn, man lay njëkk a woo. Ñu waxtaan ceeg man. Kon loolu sant la. Waaye Akasa bi daal mën naa la wax ne dama ko bokk sama xol. Waaw.
Am na solo bu baax, macha Allah. Ñu bëggoon xam rek ci jàng bi nga xamante ne moom ngay roy Akasa, mu bari lool ay ndongo yi nga xamante ne ñu ngi def comme yow, ñuy roy ki nga xamante ne mooy Akasa. Est-ce que loolu aussi du indi ci seen diggante aussi ay maanaam divergence, maanaam ay juyo? Loolu aussi ñu bëggoon xam seen diggante leen jàngkat yi, est-ce que du am li nga xamante ne mooy ay concurrence fii gauche droite?
Man loolu sama dëkk laa koy tàmbale, Mbousnakh ak Ngoundiane, ndax bari na fa léegi ñuy roy Akasa. Waaye nag suñu borom daa dogal ni maa leen ci jiitu ñu ci bari, waaye amoon na ci ñoo xamante ñoo ma ci jiitu, waaye ñooñu daanaka dañoo jàngatu léegi, waaye ñi ci dese maa leen ci jiitu.
Macha Allah.
Waaye ni may doxee ak ñoom mooy oyof ak taalibe. Waaw, fu ma mën a tase ak ñoom, li may gënal mooy ñoom ñëpp ñu jàng, bër bu jeexee man ma toog bañ a jàng. Man noonu lay doxee. Rawat na jànkate xasaay di yi ma xamante yëpp. Waaw, taalibe laa leen di woon ak yar ak teggin. Waaw, moo tax daanaka ñoom ñëpp samay wóolër lañu, samay xarit lañu. Ñu roy Akasa ñu ci bëri samay xarit lañu, ndax man daa am li suñu borom dugal ci man. Man du ma dem ci benn bés di laaj kenn jox ma jàng wala daa am fi may dem, déedéet. Su ma am yenn programme mu leer programme bi daa xat, danaa fexe ba yoxo su dem jàng boobu. Waaw, waaye du ma taxaw kenn di ko ne jox ma jàng, daa am fi may dem, daa am fi may ji, déedéet. Man du ma doxe noonu, ndax njàng mi dama cee xam ne dama guma ci fen, waaye am na ci li ma suñu borom sëdd.
Loolu xam naa ko bu baax ba, waaye nag loolu lépp lépp ci kanam lay doon.
Incha Allah, yal na Yàlla gën a dolli lépp, gën a avancé bu baax a baax. Waaw, ci jàng boobu ba léegi aussi dañu gis ne aussi la plupart ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy say catégorie ci jàng bi, jàngkat yi sax lay wax, souvent bu ñu commencé di jàng, day mel ni ñoom du pour ñu moom ñu mën a sóoraale temps bi sax day xaw a nekk lu nga xamante ne day difficile si ñoom. Bu ñu commencé dañuy jël temps bu gudd. Loolu aussi nekk li nga xamante ne peut-être ñu bari aussi ñu ngi ko si kii, parce que souvent événement yi aussi day xat xataay bi nga xamante ne souvent du lépp lañ temps bi yëpp ngeen war a jël aussi di ko jàng, te aussi loolu day nekk li nga xamante ne day indi ay wax ju sew ci biir. Est-ce que loolu aussi yéen a ngi koy sóoraale, wala lan moo waral yéen bu ngeen commencé rek di jàng day mel ni pour ngeen pare rek day kii, wala ça dépend aussi ci li nga xamante ne mooy téere bi ngay jàng?
Waaye li ci gën a bari mooy ku yor programme bi. Foofu lay ne xam nga ab jàngkat booy jàng ba sa yaram tàng fi ne mënatoo sóoraale waat lii lay def wala ak lii. Boobu da ngay concentré ci li ngay jàng, su fekkee ab jàngkat la.
Ah ok, waaw.
Waaw, da ngay concentré wu. Ku yor programme bi rek moo la mën a war a signal ni la kat heure mu la joxoon jeex na, nga wàcc.
Macha Allah.
Waaw, ndax lu ci bëri moom ci ñu yor programme, ndax yenn saa yi da ngay am ko xamante sa soppe lay doon, daanaka bu bëgg du bëgg sa nga bàyyi jàng. Dafa lay bàyyi ngay jàng. Xam nga ab jàngkat yenn saa yi da ngay dem ba sa yaram tàng. Yow mënatoo xam ndax li nga jàng yàgg na wala jàng. Ku yor heure bi moo tax su fekkee man balaa may jàng damay njëkkee wax ki nga xam ne mu yor programme bi, waxtu bi bu jotee nag ma signal.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñoom ñoo yor waxtu bi. Waaw, te it yenn saa yi comme ci misaal man mi mën nañ maa jox lu mat 20 minutes, mu am keneen ku ñëw ñu jox ko 10 minutes.
Waaw.
Ça dépend ku yor programme bi. Moo tax yenn saa yi day xaw a yéeme ci ñi nga xam ne xamuñu, day jàpp ne kii kat daa jàng heure bu guddi, kee jàng heure bu fekk na du noonu. Ci ku yor programme bi ci moom la. Waaw, moom mooy xool kii sama soppe la wala kii du sama soppe, wala kii njàngam mi daf maa dugg, wala yenn saa yi ngay jàng ba moom ci boppam mu aalu, mu yor programme bi yëg ci boppam lool. Fi ne fa du bëgg nga bàyyi jàng.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu tax yenn saa yi nga gis ko xam ne day jàng heure mu gudd, gis ko xam ne day jàng taa bi gàtt, loolu koy def. Fekk nag yor programme bi xelam day bàyyi ci xelam, am ci yëg-yëg bu baax a baax, moo tax daanaka du ko mën a bàyyi.
Macha Allah.
Waaw, loolu it da ciy ne. Waaw, waaye daal li ma ci gënal daal mooy fi ne ab jàngkat bu ne war ngaa yéene sa mbokkum jàngkatu xasaayid ci li nga ne loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Man noonu laa doxe.
Macha Allah.
Waaw, ndax loo yéene sa bopp boo ko yéene sa morom rek daanaka li nga bëgg ci xasaayid yi danga ko am. Waaye boo jëlee lépp yéene ko sa bopp, daanaka li nga doon wut ci xasaayid mën na koo ñàkk am. Waaye nag ku am cër moo koy def ci xasaayid.
Cër.
Waaw, ku am cër, ndax gis nga ab cër jooru xëccoo, boo ko xëccoo rek day rocceeku bàyyi.
Wala ndeysaan.
Waaw, te it mooy sirru. Boo jàng xasaayid di dugal ci caaxaan ak leneen, di yàgg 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 sirru bi day rocceeku. Bu rocceekoo nag fi ne ñi nga xam ne ñoo la mujjee jóg ci njàngum xasaayid dañ lay raw. Yow nag da ngay xel dem dañ maa liggéey wala dañ maa def, te fekk na defuñu dara. Sirru baa rocceeku ndax da nga ci boolu ci bokkul. Da nga xel di jàng nag, waaye li nga jàng du safaat kenn.
Lu mat a bàyyi xel.
Waaw, jàng nag muy saf ñëpp nag, loolu sellal moo ci jiitu ak dëggu ci ak di durus xasaayid yi. Waaw, bu defee loo jàng dana saf ñëpp. Waaw, loolu it lu ñu war mat a bàyyi xel la. Waaye man moom lu may sant Yàlla, jàngkatu xasaayid yi yëpp samay xarit lañu.
Ndeysaan.
Du Ngoundiane ak feneen, xaw ma ci kenn xaar ma Yàlla.
Saa su Dëgg la.
ñëpp samay xarit lañu. Loolu la suñu borom dëggal.
Macha Allah. Waa ñu bëggoon xam aussi ci jàngkatu xasaayidu Serigne Touba yi, ginnaaw akasa, kan mooy ki nga xamante ni moom nga gën a sopp ci ñoom?
Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye.
Waaw.
Xaadim Gueye yaa, est-ce que moom xamante ngeen carrément wala?
Non, Xaadim Gueye moom xamantuñu, waaye xaw nañu miinante ndax awkatam yi ñu ci bëri xamante na ak ñoom. Waaw, waaye xamantuñu bu baax a baax. Waaye man njàngum Xaadim bi dama ko bëgg, saa yu ma toog ci baax nit di ko jàng, man dama ci yëg sama bopp.
Macha Allah, ndeysaan.
Waaw, dama ko bëgg bu baax a baax.
Waa ñu ñëw ci xasaayidu Serigne Touba yi. Xasaayidu Serigne Touba yi boo koy jàng, ban yëg-yëg ngay am ak lan nga ñu siy wax ci xasaayid yi?
Man su ma jàng xasaayid yi, li ma ci njëkk a bàyyi xel Mooy li Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Mbàkke Juuf. Def ko daa toogoon ñu nekk ci biir kees gi di jàng xasaay, di jàng, di jàng mu yàgg. Sëñ Tuubaa yoon ne Sëñ Mbàkke Juuf woo ma ñu doon jàng xasaay bi, ñoom ñëw. Mu doon waat wax ko woowal ma ñu doon déglu xasaay bi, ñoom ñëw. Mu ne ana ñu doon jàng xasaay bi? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne ana ñu doon déglu? Ñu ne, mu ne ñoom nañu feeti nii, ñu doon jàng nañu feeti nii. Mu ne leen dama leen bëggoon a laaya biire, ndax njanaaw mën naa dem bàyyi laaf ñu ne ko déedéet. Mu ne leen laax ndax mën naa dem bàyyi donc, ñu ne ko déedéet. Mu ne dem leen ngeen delluwaat ci li ngeen nekkoon ba léegi fi ma jëm jëme leen fa. Foofu mu ngay jàngale yow muy jàng xasaay di ci xool koom wala di ci xool leneen, loolu rek nga ci am. Waaw, waaye booy jàng xasaay, kuy déglu xasaay ak koy jàng mën nañoo bokk yool bi, wala kuy déglu mën na ko ëpp yool ci njàng mi. Ndax booy jàng di ci xalaat leneen, fekk na kee mu ngi toog di teewlu xasaay bi, mu la ci ëpp yool. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, kuy jàng ak kuy déglu. Waaw, kenn ku ne war ngaa bàyyi ci li ngay def xel. Kuy déglu war na ko bàyyi xel, yow miy jàng war ngaa bàyyi xel ci li ngay jàng. Waaw, bañ ci xool dara, ndax ko xool ne suñu njàng mu nga xam ne ñun moom xooluñ ci dara, nuñ ko yëgee lañ koy def. Ndax Sëriñ Akra Samb wax na ci boppam, man woyu ma, damay jàng. Loolu dëgg la, woyul. Moom xasaayit lay jàng. Waaw, moom day jàng, woyul. Te loolu moom wax na ko, waxoon na ko boppam. Te nee na man sama xasaayit yii, képp koo xam ne yaa ngi ci heure bi may jàng nga di ma roy, bu ci dugal lu ci dugul, bu ci def li ma ci deful, dégg nga. Ndax man maa ngi fàttaliku bi ma nekkee Thiès, damaa jàngi woon fu ñuy wax Touba Ngolaar, wetu Taset. Bi ma jàngee moom mu ñëw jàngi ba ci suba si moo ko fanaanoon. Bi may ñëw si moo ma yóbbaale ba Thiès.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee ba Thiès, course bi mu wàcc, mu yëkkati doolu ma xasaayit bi bu mu fi tegoon ci kanam oto bi, jëma ko addiya Sëñ Tuubaa, ne ma góorgóorlu, foo mën a jëm ci àdduna yóbbaale ko di ko barkeelu. Moo tax saa ma solee garaamu danaa ko dugg sama poos kanam.
Macha Allah.
Waaw, foo mënta jëm moom la yóbbaale. Te bi ma ko joxee ba léegi rek damaa gis ci sama jëmm ji avancement, ndax mënoon na maa jox xaalis, am na ko, waaye xasida bi ma jox boobu keroog laa xam ne kii daf may soññ. Waaw, gën a góorgóorlu ci xasaayit gi. Waaw, te loolu sant Yàlla la, ab cant la bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Am na solo bu baax. Ginnaaw bu ñu jógee si loolu rek, dañuy dugg rek ci sa vie nga xamante ne foofu nga dëkk, foofu nga xamante ne yaakaar naa lépp fa la, lépp foofu la tàmbalee, sa digganteeg say waajur ak sa digganteeg sa famille bi, loo ñu ci mën a wax?
Waaw sëñ Modou, sama digganteeg famille ak sama digganteeg sama ñaari waajur daa yàgg rafet, te mosuma def mukk ci àdduna loo xam ne yëguñu ko. Waaye maa ngi sant sama ustaas bi ma jàngal, ustaas Mouhamed leen, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ndax nit ki moom ki la jàngal mënu koo fay. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko. Waaye samay kilifa mosuma def loo xamante yëguñu ko. Waaw, ndax mën naa ne wax ni ki ma gën a bari li may nekkal mooy sama yaay, ndax sama pap mu ngi Tuuba, foofu la féete. Waaye mosuñu ma santaane dara te defuma ko. Te rawat na njàng mi may def, sama papa daf koy bëggee bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy sama waajur.
Macha Allah.
Waaw, daf koy bëggee te daf koy tiitaroo. Kon loolu rek sant Yàlla. Waaw, ndax man maa ngi xool ne bi ma nekkee Thiès, su ma amoon programme ci yeneen dëkk yooyu, su ma ñëwee ba kortement luye oto, danaa ñëw ba suñu kër, tala sama yaay sama ñaari loxo, ne ko dama fee jaaroon, daa am fi may jàng, ñaanal ma. Mu ñaanal ma, ma dem. Mu ne ma lépp lu waaye di wut ci xasaay danga ko am. Ba fii ma toll, su ma demee rek war a jàngi feneen, baraa may dem, bu fa newul danaa ko woo téléphone ne ko maa ngay jàngi, mu ñaanal ma. Bu fa newee nag danaa ñëw tal ko sama ñaari loxo, mu ñaanal ma, ma door a dem fi may jàngi. Waaw, samay mag ñoom ñëpp laa jox cër. Waaw, Sëñ Saliou ñoo ngi ko ñaanal, suñu mag la, suñu lépp la, te dañu taxaw ci njàng mu baax. Mën naa wax ne yenn saa yi ñu dem jàng ba ñëw, mu day ñëw ne yow sa baat daa am doole, dee ko koñe, dee ko defee nii ak nii.
Ndeysaan.
Waaw, te ngeen bokk ndey ak baay, koo xam kooku mënoo koo fay.
Waaw, dëgg la.
Waaye noonu la ci siyaare soxna Fatou.
Ngom mu di sama mag, mu ngi Maroc ak Maam Jaara. Ñoom ñëpp dañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, te dañ may soñu di ma envoyé lu ne. Waaw, waaye soxna Kumba it noo ngi koy siyaare, suñu rakk la. Waaw, ak soxna Maymuna. Waaye émission bi moom sama rakk laa ko may, Amadou Ngom. Waaw. Kooku wax dëgg suñu kër la, suñu lépp la boo ma fekk.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet Légende TV Ngoundiane, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal, waaye di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi seetaan la Légende TV de Ngoundiane, di leen ñaan ngeen dem abonné ji sur la Légende TV, sans oublier d'activer la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. Tey ñuy dalal benn ndaanaan bu mag, benn kilifa bi nga xamante ne yaakaar naa dafa nekk ci yoon bi nga xamante ne ku sañoon sa rakk wala sa doom wala sa jerbaat nekk ci yoon boobu, muy yoonu alxuraan, yoonu diine. Serigne Amdy Mbousnakh, ñu koy woowee Akassa, vraiment ñu war koo dalal fii ci Légende TV, jàkkaarloog moom, fas yéene waxtaan ak moom tey ci yoon bi nga xamante ne yoonu jàng xasaayit la nekk, waaye itam waxtaan ak moom ci jaar-jaar yi nga xamante ne moom la am. Sëñ Amdy nag nekk xale bi nga xamante ne yaakaar naa am na ay jaar-jaar vraiment laata muy dugg ci li nga xamante ne mooy yoonu jàng xasaayidu Serigne Touba Xaadimu Rasul. Am na fu bari fi nga xamante ne yaakaar naa jaar na foofu. Talent bi nga xamante ne nag moom la am ci yoon wi ak liggéey bu rafet bi muy liggéey, jàng ki nga xamante ne mooy Akassa mi muy roy, vraiment nekk li nga xamante ne ñu bari aussi noonu nañ ko si. Ba tax na am na fu bari fi nga xamante ne vraiment ñu ngi ko fay woo, di ko fa invité. Daraja boobu nag mu am tey, looloo moo waral tey ñu fas yéene jël ko ci suñu première édition, waajal gàmmu gi nga xamante ne presque digmal nañ ko. Ñu invité ko fii sur la Légende TV de Ngoundiane, muy la première fois aussi ñu invité benn jàngkatu xasaayit. Vraiment mu nekk fierté, waaye itam mu nekk mbégte bu mag a mag. Sëñ Xaadim, ziar nañ la bu baax a baax. Sëñ Akassa, ziar nañ la bu baax a baax.
Sëñ Modou, noo ngi lay delloo siyaare bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla na suñu borom boo leen defal ndimbalam biir ak biti. Waaye noonu la ñuy nuyoo suñu xalifa général, sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Waaye noonu la ñuy siyaare xalifa Seex Ibrahima Fall, Seex Modou Mbend Fall, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mboolem jullit yëpp, rawatina suñu kilifa, suma waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen. Noo ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër.
Amin.
Jërëjëf sëñ Modou.
Amin. Waaw, sëñ Amdy, ginnaaw bi nga nuyu ba pare, ñu am mbégte kontaan te dalal la fii nga xamante ne mooy sur la Légende TV de Ngoundiane. Vraiment mu nekk mbégte ci ñun, comme ni ma ko waxee léegi. Sëñ Xaadim, ñu bëggoon dugg rek ci li waral invitation biñ la invité tey. Sëñ Xaadim, yàggul dara aussi, yaakaar naa élève nga woon di jàng, ñu dem ba un certain moment aussi nga dugg ci jàng xasaayid. Ñu lay laaj, sëñ Amdy, fan nga juddoo ak fan nga yaroo ba jamono ji tey?
Sëñ Modou, noo ngi lay dellu siyaare bu baax. Sëñ Amdy Ngom Akassa mu ngi dëkk Touba Mbousnakh Sessène. Ñun xasaayid yi ñu nekk nii dañ ko doon di suñu waajur bu góor, te ñëpp xam nañ ko ci wàllu Zikrullah Touba Mbousnakh. Bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo ko fa indi. Te it ñun suñu kër dañ fa fekk ñu jàng ay xasida, ndax suñu maam suñ Tuubaa ko seexal, Ahmadou Góor Ngom, suñ Tuubaa ko seexaloon, tudd ko boppam. Suñu dëkk moo fa njëkk a indi yoonu murit. Kon bu fa yaatoo, kon daanaka lépp moom la. Kon mën naa wax ni lii may def nii dama ko doon ci suñu maam. Waaw, waaye xasaayid nag bëgg gëñ ko bëgg bokk na ci, waaye ak bëgg gëñu bëgg Sëriñ Akassa Samb bokk na ci. Waaye Dañoo am benn suñu wóllëre ki nga xam ne mooy suñu lépp, di suñu xarit, Serigne Aline Ngom. Kooku dañoo bari woon lu ñuy nekk, may jàng xasaayit di woy ci akasa. Mu ne ma kon bés dana am ma woo la ci. Ñu am fa benn daayira, mu jël micro bi woo ma ñëw jàng. Loolu indi sama jàng akasa ba léegi. Waaw, foofu laa jaare continuer di jàng akasa. Waaye roy naa Xaadim Gueye, kuréel laa doon def. Waaw, foofu laa jóg continuer di jàng akasa samb ba léegi.
Ñu dégg ne danga doon jàng te nekkoon nga élève bu pertinent ci wàllum jàng. Ñu jékki-jékki rek gis la nga jékki rek bàyyi jàng bi. Mu nekk histoire bi nga xamante ne aussi c'est un peu touchant. Ñu lay laaj aussi loolu naka la demee, lan moo waraloon nga jàng ba un certain moment rek nga bàyyi jàng bi?
Sëñ Modou, njàng mi boobu daa fekkoon maa ngi ci daara ji suñu kër. Ki ñuy wax Oustaz Mouhamed Lay moo doon jàngale daara ji. Foofu laa doon jànge. Yenn saa yi ma dem jàng français, waaye ci daara ji laa ne woon ci Oustaz Mouhamed Lay. Dama ko doon booleeg français bi di jàng français. Bi mu fa jógee bu mu yàgg, ci laa bàyyiwaat lépp, demaat ci moom, fekkiwaat ko Thiès daara ja, continué foofu di jàng, di jàng ba noppi ci. Bi ma noppee mu yewi ma ci wàcc waayu màggal la ma yewi, woo samay mbokk yëpp, yëggal leen kii na ngeen ko jàppale, bu ngeen ko jàppale dana dem, su ngeen ko jàppale dana dem, kon nañ ko jàppale. Waaw, bi ma fa jógee laa ñëwaat Dakar, kon ne di liggéey. Waaw.
Boobu fekk na nga bàyyi jàng bi?
Déedéet, booba maa ngi jàng.
Yaa ngi jàng.
Waaw.
Nan nga dem ba danga nekk si biir jàng bi, dem Dakar, dem foofu noonu jàng ji kii bi?
Non, jàng bi ma jàngee dëkk ba noppi, bàyyi woon naa ko, ñëw Dakar fii.
Ah, ok.
Waaye diir gi ma ñëwee Dakar yàggul, damaa wéññi ko waat, delluwaat ci moom daara ja.
Dem daara ja.
Waaw, dem matale alxuraan bi ak njàng xam-xam ba. Bu mu matee ci la ma yow ñaanal ma, man ma ñëwaat Dakar, continué waat liggéey. Waaw.
Ñu dégg ne tam yow jaar nga ci li nga xamante ne mooy bëre.
Waaw, loolu jaar naa ci, te bi ma ci jaaree sama mbokk yëpp amoon ci man yaakaar ci loolu. Waaye li ñuy wax nit yi, boo nekkee ci dara di ko sellal, booba maa ngi ci xasaayid ji de, ma koy def booba maa ngi ci xasaayid ji.
Ah, boobu yaa ngi jàng xasaayid.
Waaw, booba maa ngi kuréel Safinatu Amaan. Kuréel Safinatu Amaan de Moussa. Boobu laa bokkoon, booba maa ngi kuréel, dama ko boole woon. Waaye dañoo xam ne yoonu Sëñ Tuubaa wala yoonu diine, boo ci nekkee di ko sellal, loo ko manti booleel, lu yàgg yàgg danga ko bàyyi.
Danga ko bàyyi.
Ah waaw, noonu la demee nag ba suñu borom dogal ñu bàyyiwaat ko, continué waat. Waaw.
Ngeen continué waat. Est-ce que nekkul woon aussi amoo ci woon ay jafe-jafe pour nga bàyyi la loolu nga doon def pour dem ci xasaayid yi, wala xasaayid yi aussi bi nga si nekkee di jàng, est-ce que amoo ci woon ay difficultés yi nga xamante ne maanaam parfois nga war a def dara doo ko mën a def ndax xasaayid yi nga nekk, wala coow li fii gauche droite, loolu amu si woon?
Déedéet, loolu amu ci woon. Te biñ ci ñëwee, suñu borom daf ñu yàgg a dimbale, suñu borom daf ñu yàgg a taxawu, te it loolu xam nañ ko bu baax a baax te yegg nañ ko. Waaye xasaayid yi biñ ci ne dañ ko bëggoon di ko jàng, di ko mukkal, di ko tari. Waaw, waaye nag li yàgg yàgg xamoon nañu lii ci lañuy mujje, ndax dañ ko yàgg na bëgg. Waaw, waaye ab jàng dañ koo fekk suñu kër te dañ koo dënn moo tax. Ndax nee nañu nit ki boo nekk ci béréb nga fekk say waajur yëpp di ko def, wala say maam ñu daan ko def, boo ci nekk ci lu mel ne boole ko leen, lu yàgg yàgg daan ko bàyyi dem ca. Ndax il faut mu am koo xamante ci njaboot bi dana ko wàll mu ñëw doxal ko. Te loolu laa yaakaar ne loolu la suñu borom dogal. Waaw, te it loolu it nangu nañ ko baax a baax ci dogal yi, baax a baax.
Loolu tam mu nekk li nga xamante ne am na ay témoignages, parce que boo xoolee côté du foofu nga xamante ne foofu nga dëkk, xale yu bari aussi ay njañ la ñuy def, parce que sikkar gi aussi souvent damay gis ay statut yi nga xamante ne seen waa kër aussi ñu ngi koy statut. Mu mel ni loolu nga wax aussi lay day dëggal ne rek Njàngum xasaayid wala tarbiyu bi nga xamante ne moom ngeen nekkee yàgg na foofu. Waa Sëñ Akassa, ñu gis la aussi bi nga nekkee ci ba léegi aussi, ñu lay laaj est-ce que am na li nga xamante ne peut-être yéeme na, lu yéeme loo xamante ne ndax dund nga ko ci jàng bi nga xamante ne moom ngay def, maanaam est-ce que yaa ngi ci am yaqin ne li nga nekk nii vraiment mu ngi lay amal avancement ci wàllum baatin wala?
Waaw, sëñ Modou, loolu ba ma ko laajee dama ci sawar wax te sama xol daf ci sedd, ndax xasaayid bi ma ci duggee ba léegi avancement rek laa ci gis. Waaw, mosuma cee dellu gannaaw. At bu ñëw damay toog xoolaat at bi ma paase nan la demoon ak nan laa doon dox ci at boobu ak fii ma toll, ci la xam ne man kon am naa avancement ci sama bopp. Ndax doomu aadama yaa war a xoolal sa bopp sa avancement, waaye kenn mënalu ko xoolal. Waaye ci li may def nii, bi ma njëkkee xam ne am naa ci avancement, bi ma gisee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci laa xam ne am naa ci avancement.
Macha Allah.
Ndax boobu yonente bi alayhi salaam daf maa jox jëmm ak sa sàmm. Maa ngi yor oto bu bula di ko dawal, may dawal ba ñëw ci benn tool, tool bu naat bula. Ndeysaan, mu fekk sëñ Akassa taxaw ci biir tool, fekk na daa taw ba noppi. Bi ma ñëwee ci oto bi, mu ne ma wàccal, ma wàcc. Mu ne ma ñëwal, ma ñëw. Mu ne ma tibbal suuf bi, ma jël sama loxo bi tibb suuf bi ba sama loxo fees. Mu tee sama loxo ndeyjoor bi ak ñaari loxom, ne ma man maa yonante bi alayhi salaam ba trois fois. Mu ne ma doxal ñu dem, ma ànd ak moom, ñuy dox di dem dem ba dugg ci benn kër, dugg ci benn saal, mbooloo mi bari lool ci biir saal bi. Comme ni ma toog ci photo bi nii la toogee, man ma toog ci suuf. Mu jàng Muqaddimaat, di ko jàng ba lakka daxare ab ximi lay salaatu alika ma tas yaman ma kabla, ci la jikki jooy, tegul loxom ci kanam, rongo ñu di soteeku. Ci laa yuuxoo di jàng xasaay bi, di ko jàng Muqaddimaat bu mu mat ba ci set. Ma tëddaat ci guddi di ko géntuwaat, di ko jàngaat ba trois fois.
Ndeysaan.
Ci laa xam ne kon yonente bi am na li ma defal ci Muqaddimaat. Moo tax fi mu mos a dem ci àdduna dem jàng fa, su ma jàngee beneen xasida danaa dugg ci Muqaddimaat jàng fa benn bayt wala ñaar.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa Seexul Xadim bi ma ko mujjee gis yàggul dara, yaakaar naa warul mat 3 weer.
Allah akbar.
Suñu buntu kër la ma feeñoo.
Ci Sëñ Bamba.
Jàkka bi nekk suñu buntu kër bi nga xam ne suñu Modou Moustapha moo samp woon xeer ba, jàkka boobu.
Sëñ Modou Moustapha.
Waaw, moo samp woon xeer ba.
Fale mbus naa.
Waaw, suñu kër. Suñu armée suñu Modou Moustapha moo ko doon ne leen Sëñ Tuubaa ngi di.
Allah.
Sëñ Saali ñëw na suñu kër, Sëñ Fallu ñoo ñëpp ñëw na suñu kër.
Ah bon?
Waaw. Bi ma génnee ma ànd ak mbooloo mu bari, man maa waroon jàng-jàng yooyu. Gars yi ñëw suñu kër, bu ñu ñëwee toog, ma toog ci beneen néeg di bind. May bind ci ay foo yu weex. Bi ma jógee ma leen jóg la ñu dem. Bu ñu génnee kër ga fekk naa muy ñaanal beneen xale, kooku xam naa ko bu baax, waaye ñëw ma ko wax gis naa Sëñ Tuubaa la ñaanal, ndax ab xale danga koy bàyyi mu doxal.
Waaw.
Ndax mën naa tax mu yàqus. Dégg nga, bi mu koy ñaanal ñëw naa ci kanam sëñ ba ne ko ñaanal, mu ne ma arrière arrière ma, damaa dëgër bopp. Ma ne ko ñaanal, mu ne ma xaar ma ñëw. Bi mu ñaanale kooku ba noppi ci la jóg, am na benn mima bu nekk suñu buntu kër, foofu la jóg toog wéeru ci mima bi ci wetu jàkka bi. Ma ñëw toog ci kanamam, suñu ñaari boto om yi di laal.
Macha Allah.
Mu tee sama ñaari loxo nii, mu ne ma loo bëgg, ma ne ko yëkkati ko, mu ñaanal ma. Ci laa ko noonu noppee gis.
Allah akbar.
Boobu ak léegi nag matul 2 weer.
Ndeysaan.
Kon ci laa xam ne man ci lii ma ne maa ngi ci avancé.
Macha Allah.
Waaw, waaye selal gër ko ci am solo, la waay mënti wax ak la waay mënti def, del selal rek loo ci am solo. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, am na solo. Loolu rek day wone ni ci li nga nekk vraiment nekkoo ci di xool leneen lu dul xasaayid yi, te da nga ciy duggee li nga xamante ne mooy xol ak gëm-gëm. Te àdduna yaakaar naa loo gëm rek Yàlla dina la si jàppale. Kon Sëñ Amdy, dañuy continuer rek dugg rek ci sa maanaam roy bi nga xamante ne moom ngay roy Akassa. Yow da nga nee nga léegi di nga doon njëkk a roy Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye.
Waaw, Xaadim Gueye.
Kon Sëñ Amdi, boo ñëwee aussi ba jàmm ñi ngi sey ngay roy ki nga xamante ne mooy Akassa, loolu aussi ñu bëggoon xam lan moo ko waral.
Akassa Samb dama doon fekk ay jeetaay yu mu bari muy jàng, ma koy suivre di ko toppandoo. Yenn saa yi ma toog ci ay béréb di jàngantu, di woyantu. Fekkoon na ñi ma doon nekkal ñoom ñëpp dañoo doon bàyyi xel ci li may woyantu. Waaye ku ñuy wax Aliou Ngom dëkk Touba Moussa Jaxaw, mën naa wax ne lépp ci loxoom la jaar. Ñoo ngi koy ñaanal suñu boroom guddal fanam, wéral cëram, Bàyyi ko mu yàgg fi lool.
Amiin.
Waaw, lii ñuy def nii ci loxoom la jaar. Waaw, noo ko ci sant bu baax a baax a baax, liñ ci am ci yiw yëpp noo ko koy delloo suñu borom jox ko. Waaw, ay Akassa Samb dañ ko bëgg, bëgg giñ ko bëgg nag xam nañ ko bu baax, te it lu wér la ci ñun. Waaw, ndax heure bi mën naa wax ne lépp ci Akassa la. Waaw, ñu bari bu ñu xamee wala ñu bari bu ñu nawee, def ñu ay soppe di ñu woo, lépp ji moom la. Ndax démb ci guddi rek damaa génn di dem côté A, ma am sama benn soppe bi ma romb, xaw ma ko sax. Xaw ma woon moo toog ci béréb bi, daa jege rek daw gàttanu ma.
Macha Allah.
Ne ma sëñ bi ñoo ngi lay siyaar, génn adiya jox ma ko.
Macha Allah.
Ma xam ne kon lii ci lii ma ne kon war naa ci gën a góorgóorlu, ndax doomu aadama yow foog nga war a xooli sa bopp. Fekkee ni nit yi ñoo ngi am ci yow yëg-yëg, war ngaa gën a góorgóorlu, war a xam ne yow yaay kan. Te li may def suñu waa kër ñëpp a ma jàppale nag, kenn desul, góor ñeeg jigéen ñi, ñëpp ma fonk, ñëpp a may teral, waaw, te ñëpp a may soññ. Te loolu yëg nañ ko, rawat na suñu waa dëkk waa Mbousnakh ñëpp. Waaw, noonu laay profité di nuyu waa génération 2006 nga xam ne daanaka wax dëgg bés bi dañ ko jël engagement.
Macha Allah.
Def ko seen bés, def ko seen lépp. Waaw, kon loolu yéen waa génération 2006 yëpp maa ngi leen di nuyu, sama xol sedd na ci yéen baax a baax a baax a baax a baax. Waaye sëñ Matar Ngom Touba Nafa di sama góor, noo ngi koy siyaare bu baax a baax, moom it daf may jàppale di ma soñ ci xasaay di saa su ne. Waaw, te loolu yëg nañ ko, xam nañ ko, di génne alalam duñ ko jox. Kon noo ngi leen di ñaanal baax a baax. Waaye Akassa bi dañ koo bëgg bëgg boo xamante Yàlla xam na ne foo ko natt rek weesu na fa. Waaw, njàng mi nag fi ñu ci toll nag yaatu na. Ndax mën naa la wax ne fii ci Sénégal suñu jàngul fii ci Sénégal baritul. Waaw, ci yeneen dëkk yi.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu sant Yàlla la. Waaye rawat na di sant waa Mbousnakh, wax ñoom la. Waaw, noo ngi leen sant ak waa daayira Sabatu Amaan bu Touba Mbousnakh bi nekk Rikees fii, ñooñu nga xam ne suñu borom dugal maay seen jànkat.
Waaw, ndeysaan.
Lépp lu ñu mënta xewle, bara kenn di fa jàng wala bara ñu koy gën kenn, man lay njëkk a woo. Ñu waxtaan ceeg man. Kon loolu sant la. Waaye Akassa bi daal mën naa la wax ne dama ko bokk sama xol. Waaw.
Am na solo bu baax, macha Allah. Ñu bëggoon xam rek ci jàng bi nga xamante ne moom ngay roy Akassa, mu bari lool ay ndongo yi nga xamante ne ñu ngi def comme yow, ñuy roy ki nga xamante ne mooy Akassa. Est-ce que loolu aussi du indi ci seen diggante aussi ay maanaam divergence, maanaam ay juyo? Loolu aussi ñu bëggoon xam seen diggante leen jàngkat yi, est-ce que du am li nga xamante ne mooy ay concurrence fii gauche droite?
Man loolu sama dëkk laa koy tàmbale, Mbousnakh ak Ngoundiane, ndax bari na fa léegi ñuy roy Akassa. Waaye nag suñu borom daa dogal ni maa leen ci jiitu ñu ci bari, waaye amoon na ci ñoo xamante ñoo ma ci jiitu, waaye ñooñu daanaka dañoo jàngatu léegi, waaye ñi ci dese maa leen ci jiitu.
Macha Allah.
Waaye ni may doxee ak ñoom mooy oyof ak taalibe. Waaw, fu ma mën a tase ak ñoom, li may gënal mooy ñoom ñëpp ñu jàng, bër bu jeexee man ma toog bañ a jàng. Man noonu lay doxee. Rawat na jànkate xasaay di yi ma xamante yëpp. Waaw, taalibe laa leen di woon ak yar ak teggin. Waaw, moo tax daanaka ñoom ñëpp samay wóllëre lañu, samay xarit lañu. Ñu roy Akassa ñu ci bëri samay xarit lañu, ndax man daa am suñu borom dugal ci man, man du ma dem ci benn bés di laaj kenn jox ma jàng wala daa am fi may dem, déedéet. Su ma am yenn programme mu leen programme bi daa xat, danaa fexe ba yoxo su dem jàng boobu.
Waaw, waaye du ma taxaw kenn di ko ne jox ma jàng, daa am fi may dem, daa am fi may ji. Déedéet, man du ma doxee noonu. Ndax njàng mi dama cee xam ne dama guma ci fen, waaye am na ci li ma suñu borom sëdd. Loolu xam naa ko bu baax ba, waaye nag loolu lépp lépp ci kanam lay doon.
Kanam, incha Allah. Yal na Yàlla gën a dolli lépp, gën a avancé bu baax a baax. Waaw, ci jàng boobu ba léegi aussi dañu gis ne aussi la plupart ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy say catégorie ci jàng bi, jàngkat yi sax lay wax, souvent bu ñu commencé di jàng, day mel ni ñoom du pour ñu moom ñu mën a sóoraale temps bi sax day xaw a nekk lu nga xamante ne day difficile ci ñoom. Bu ñu commencé dañuy jël temps bu gudd. Loolu aussi nekk li nga xamante ne peut-être ñu bari aussi ñu ngi ko si kii, parce que souvent événement yi aussi day xat xataay bi nga xamante ne souvent du lépp lañ temps bi yëpp ngeen war a jël aussi di ko jàng, te aussi loolu day nekk li nga xamante ne day indi ay wax ju sew ci biir. Est-ce que loolu aussi yéen a ngi koy sóoraale, wala lan moo waral yéen bu ngeen commencé rek di jàng day mel ni pour ngeen pare rek day kii, wala ça dépend aussi ci li nga xamante ne mooy téere bi ngay jàng?
Waaye li ci gën a bari mooy ku yor programme bi. Foofu lay ne, xam nga ab jàngkat booy jàng ba sa yaram tàng fi ne mënatoo sóoraale waat lii lay def wala ak lii. Boobu da ngay concentré ci li ngay jàng, su fekkee ab jàngkat la.
Ah, ok, waaw.
Waaw, da ngay concentré wu. Ku yor programme bi rek moo la mën a war a signal ni la kat heure mu la joxoon jeex na, nga wàcc.
Macha Allah.
Waaw, ndax lu ci bëri moom ci ñu yor programme, ndax yenn saa yi da ngay am ko xamante sa soppe lay doon, daanaka bu bëgg du bëgg sa nga bàyyi jàng bi. Dafa lay bàyyi ngay jàng. Xam nga ab jàngkat yenn saa yi da ngay dem ba sa yaram tàng. Yow mënatoo xam ndax li nga jàng yàgg na wala jàng. Ku yor heure bi moo tax su fekkee man balaa may jàng damay njëkkee wax ki nga xam ne moo yor programme bi, waxtu bi bu jotee nag ma signal.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñoom ñoo yor waxtu bi. Waaw, te it yenn saa yi comme ci misaal man mii mën nañ maa jox lu mat 20 minutes, mu am keneen ku ñëw ñu jox ko 10 minutes.
Waaw.
Ça dépend ku yor programme bi. Moo tax yenn saa yi day xaw a yéeme ci ñi nga xam ne xamuñu, day jàpp ne kii kat daa jàng heure bu guddi, kee jàng heure bu fekk na du noonu. Ci ku yor programme bi ci moom la. Waaw, moom mooy xool kii sama soppele wala kii du sama soppe, wala kii njàngam mi daf maa dugg, wala yenn saa yi ngay jàng ba moom ci boppam mu aalu, mu yor programme bi yëg ci boppam lool. Fi ne fa du bëgg nga bàyyi jàng.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu tax yenn saa yi nga gis ko xam ne day jàng heure mu gudd, gis ko xam ne day jàng temps bi gàtt, loolu koy def. Fekk nag yor programme bi xelam day bàyyi ci xelam, am ci yëg-yëg bu baax a baax, moo tax daanaka du ko mën a bàyyi.
Macha Allah.
Waaw, loolu it da ciy ne. Waaw, waaye daal li ma ci gënal daal mooy fi ne ab jàngkat bu ne war ngaa yéene sa mbokkum jàngkatu xasaayid.
Macha Allah.
Ci li nga ne loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Man noonu laay doxee.
Macha Allah.
Waaw, ndax loo yéene sa bopp boo ko yéene sa morom rek daanaka li nga bëgg ci xasaayid yi danga ko am. Waaye boo jëlee lépp yéene ko sa bopp, daanaka li nga doon wut ci xasaayid mën na koo ñàkk am. Waaye nag ku am cër moo koy def ci xasaayid.
Cër.
Waaw, ku am cër. Ndax gis nga ab cër jëru xëccoo, boo ko xëccoo rek day rocceeku bàyyi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te it mooy sirru. Boo jàng xasaayid di dugal ci caaxaan ak leneen, di yàgg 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 sirru bi day rocceeku.
Ndeysaan.
Bu rocceekoo nag fi ne ñi nga xam ne ñoo la mujjee jóg ci njàngum xasaayid dañ lay raw. Yow nag da ngay xel dem dañ maa liggéey wala dañ maa def, te fekk na defuñu dara. Sirru baa rocceeku ndax da nga ci boolu ci bokkul. Da nga xel di jàng nag, waaye li nga jàng du safaat kenn.
Lu mat a bàyyi xel.
Waaw, jàng nag muy saf ñëpp nag, loolu sellal moo ci jiitu ak dëggu ci ak di durus xasaayid yi. Waaw, bu defee loo jàng dana saf ñëpp. Waaw, loolu it lu ñu war mat a bàyyi xel la. Waaye man moom lu may sant Yàlla, jàngkatu xasaayid yi yëpp samay xarit lañu.
Ndeysaan.
Du dund jar ak feneen, xaw ma ci kenn xaar ma Yàlla.
Saa su Dëgg la.
ñëpp samay xarit lañu. Loolu la suñu borom dëggal.
Macha Allah. Waa ñu bëggoon xam aussi ci jàngkatu xasaayidu Serigne Touba yi, ginnaaw akasa, kan mooy ki nga xamante ni moom nga gën a sopp ci ñoom?
Xaadim Gueye.
Xaadim Gueye.
Waaw.
Xaadim Gueye yaa, est-ce que moom xamante ngeen carrément wala?
Non, Xaadim Gueye moom xamantuñu, waaye xaw nañu miinante ndax awkatam yi ñu ci bëri xamante na ak ñoom. Waaw, waaye xamantuñu bu baax a baax. Waaye man njàngum Xaadim bi dama ko bëgg, saa yu ma toog ci baax nit di ko jàng, man dama ci yëg sama bopp.
Macha Allah, ndeysaan.
Waaw, dama ko bëgg bu baax a baax.
Waaw, ñu ñëw ci xasaayidu Serigne Touba.
Xasaayidu Serigne Touba yi, boo koy jàng, ban yëg-yëg ngay am ak lan nga ñu siy wax ci xasaayid yi?
Man su ma jàng xasaayid yi, li ma ci njëkk a bàyyi xel mooy li Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Mbàkke Juuf. Def ko daa toogoon, ñu nekk ci biir kees gi di jàng xasaayid, di jàng, di jàng mu yàgg. Sëñ Tuubaa yoon ne Sëñ Mbàkke Juuf, woo ma ñu doon jàng xasaayid yi, ñoom ñëw. Mu doon wax ko wool ma ñu doon déglu xasaayid yi, ñoom ñëw. Mu ne ana ñu doon jàng xasaayid yi? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne ana ñu doon déglu? Ñu ne, mu ne ñoom nañu feeti nii, ñu doon jàng nañu feeti nii. Mu ne leen dama leen bëggoon a laaya biire, ndax njanaaw mën naa dem bàyyi laaf ñu ne ko déedéet. Mu ne leen laaf ndax mën naa dem bàyyi donc? Ñu ne ko déedéet. Mu ne dem leen ngeen delluwaat ci li ngeen nekkoon ba léegi fi ma jëm jëme leen ko foofu. Mu ngay jàngale yow muy jàng xasaayid di ci xool koom wala di ci xool leneen, loolu rek nga ci am. Waaw, waaye booy jàng xasaayid, kuy déglu xasaayid ak koy jàng mën nañoo bokk yool bi, wala kuy déglu mën na ko ëpp yool ci njàng mi, ndax booy jàng di ci xalaat leneen, fekk na kee mu ngi toog di teewlu xasaayid, mu la ci ëpp yool. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, kuy jàng ak kuy déglu. Waaw, kenn ku ne war ngaa bàyyi ci li ngay def xel. Kuy déglu war na ko bàyyi xel, yow miy jàng war ngaa bàyyi xel ci li ngay jàng. Waaw, bañ ci xool dara, ndax ko xool ne suñu njàng moom nga xam ne ñun moom xool ci dara, nuñ ko yëgee lañ koy def. Ndax Sëriñ Akassa Samb wax na ci boppam, man woyuma, damay jàng. Loolu dëgg la, woyul, moom xasaayit lay jàng. Waaw, moom day jàng, woyul. Te loolu moom wax na ko, waxoon na ko boppam. Te nee na man sama xasaayit yii, képp koo xam ne yaa ngi ci heure bi may jàng nga di ma roy, bu ci dugal lu ci dugul, bu ci def li ma ci deful, dégg nga. Ndax man maa ngi fàttaliku bi ma nekkee Thiès, damaa jàngi woon fu ñuy wax Touba Ngolaar, wetu Taset. Bi ma jàngee, moom mu ñëw jàngi ba ci suba si, moo ko fanaanoon. Bi may ñëw si moo ma yóbbaale ba Thiès.
Ndeysaan.
Bi ma ñëwee ba Thiès, course bi ma wàcc, mu yëkkati doolu ma xasaayit bi bu mu fi tegoon ci kanam oto bi, jox ma ko addiya Sëñ Tuubaa, ne ma góorgóorlu, foo mën a jëm ci àdduna yóbbaale ko di ko barkeelu. Moo tax saa ma solee garaamu danaa ko dugal sama poos kanam.
Macha Allah.
Waaw, foo mënta jëm moom la yóbbaale. Te bi ma ko joxee ba léegi rek damaa gis ci sama jëmm ji avancement, ndax mënoon na maa jox xaalis, am na ko, waaye xasida bi ma jox boobu keroog laa xam ne kii daf may soññ. Waaw, gën a góorgóorlu ci xasaayid gi. Waaw, te loolu sant Yàlla la, ab cant la bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Am na solo bu baax. Ginnaaw bu ñu jógee si loolu rek, dañuy dugg rek ci sa vie nga xamante ne foofu nga dëkk, foofu nga xamante ne yaakaar naa lépp fa la, lépp foofu la tàmbalee, sa digganteeg say waajur ak sa digganteeg sa famille. Loo ñu ci mën a wax?
Waaw, sëñ Modou, sama digganteeg famille ak sama digganteeg sama ñaari waajur daa yàgg rafet, te mosuma def mukk ci àdduna loo xam ne yëguñu ko. Waaye maa ngi sant sama ustaas bi ma jàngal, ustaas Mouhamed leen, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, ndax nit ki moom ki la jàngal mënu koo fay. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko. Waaye samay kilifa mosuma def loo xamante yëguñu ko. Waaw, ndax mën naa ne wax ni ki ma gën a bari li may nekkal mooy sama yaay, ndax sama pap mu ngi Tuuba, foofu la féete. Waaye mosuñu ma santaane dara te defuma ko. Te rawat na njàng mi may def, sama papa daf koy bëggee bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy sama waajur.
Macha Allah.
Waaw, daf koy bëggee te daf koy tiitaroo. Kon loolu rek sant Yàlla. Waaw, ndax man maa ngi xool ne bi ma nekkee Thiès, su ma amoon programme ci yeneen dëkk yooyu, su ma ñëwee ba kortement luye oto, danaa ñëw ba suñu kër, tala sama yaay sama ñaari loxo, ne ko dama fee jaaroon, daan fi may jàng, ñaanal ma.
Macha Allah.
Mu ñaanal ma, ma dem. Mu ne ma lépp lu waaye di wut ci xasaay danga ko am. Ba fii ma toll, su ma demee rek war a jàngi feneen, baraa may dem, bu fa newul danaa ko woo téléphone ne ko maa ngay jàngi, mu ñaanal ma. Bu fa newee nag danaa ñëw tal ko sama ñaari loxo, mu ñaanal ma, ma door a dem fi may jàngi. Waaw, samay mag ñoom ñëpp laa jox cër. Waaw, Sëñ Saliou noo ngi koy ñaanal, suñu mag la, suñu lépp la, te dañu taxaw ci njàng mu baax. Mën naa wax ne yenn saa yi ñu dem jàng ba ñëw, mu Day ñëw ne yow sa baat daa am doole. Dee ko koñe, dee ko defee nii ak nii.
Ndeysaan.
Waaw, te ngeen bokk ndey ak baay, koo xam kooku mënoo koo fay.
Waaw, dëgg la.
Waaye noonu la ci siyaare soxna Fatou Ngom mu di sama mag, mu ngi Maroc ak Maam Jaara. Ñoom ñëpp dañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, te dañ mooy soñu di ma envoyé lu ne. Waaw, waaye soxna Kumba it noo ngi koy siyaare, suñu rakk la. Waaw, ak soxna Maymuna. Waaye émission bi moom sama rakk laa ko may, Amadou Ngom.
Amadou Ngom.
Waaw. Kooku wax dëgg suñu kër la, suñu lépp la, boo ma fekk la ñuy bokk ndey ak baay. Waaw, émission bi moom laa ko may. Waaw, wax dëgg suñu kër ñëpp a ma fonk te ñëpp a ma jox respect. Te loolu yëg nañ ko baax a baax a baax a baax. Sëñ Papa Ngom it ñoo ngi koy siyaare baax a baax a baax, bàyyi ñu kenn. Waaw.
Kumba tam ndeysaan sa rakk jooju. Ndeysaan seede na ci yow lu rafet rafet. Macha Allah Kumba. Ñu koy nuyu au passage vraiment. Di ko naan rek yoon bi mu jël aussi mu gën a góorgóorlu.
Dëgg.
Ñu ngi koy gis aussi muy def njañ. Ndeysaan macha Allah, nit ku baax a ngoog. Aussi bu ñu jógee foofu aussi, xanaa lim émission bi moom presque mu ngi waaj a jeex. Ñu lay wax rek nan lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàng xasaayidu Serigne Touba tey, boo amoon li nga xamante ne bëgg nga leen ko wax, lan lay doon?
Waa jànkatu xasaayid yi mooy kenn ku ne li nga yéen sa bopp nga yéene ko sa moroom. Loo bëggal sa bopp nga bëggal ko sa moroom. Waaye kenn ku ne am na li suñu borom def ci yow, te xalaa kulli xaal dana am. Waaw, te jànkat bu nekk war naa bàyyi loolu xel. Diw mu ngi def nangam, mu ngi def nii, loolu la suñu borom dogal ci moom. Kon loolu nga xam moom la suñu borom dogal ci moom, dañ koy bàyyi ak moom te xam loolu la suñu borom dogal. Waaw, suñu borom mooy xool lu ko soob ci doomu aadama mu def ko. Lu ko soobu nag di ko def xalaa kulli xaal. Waaw, kon loolu taw fexe la.
Ana lan ngay waajal?
Waaw, fi ne ñoo ngi waajal lépp, ndax daaw la naroon a njëkk woon a génn benn clip. Waaw, waaye daa amoon gàllankoor moo tax ñu mujj koo bàyyi. Waaye daaw lañ ko naroon njëkk a def, waaye xam naa jommul ci kanam incha Allah dana am yeneen yu ñu war a def. Waaw, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Est-ce que yaa ngi waajal aussi yeneen tournée yi nga xamante ne comme yi nga ci yi nga jóge woon ci magal bi bu mu passé, tournée yi nga def, est-ce que yaa ngi waajalaat yeneen ci gàmmu ji nga xamante ne moom lay dugg?
Waaw, loolu moom ñoo ngi koy waajal bu baax, ndax xam nga njàng mi fi ne moom yaatu na ci ñun, te sant nañ ci Yàlla suñu borom baax a baax a baax a baax. Waaw, waaye gàmmu bi daanaka dama dem ba képp ku ma jox programme dama koy gantal ndax suñu dëkk. Ndax am na ñoo xamante nu ñuy mel ak yow. Daanaka doo leen mën a bàyyi di dem Feneen.
Di dem feneen. Macha Allah.
Waaw, ndax comme daanaka bi ngay tàmbali ñoom la ba léegi, kon daanaka muy neex muy métti danga koy muñ defal leen ko xalaa kulli xaal. Moo tax sax gamu ñoom laa koy defal. Waaye danaa am yeneen programme yi ma war a jàng wala yi ma xamante maa ko war a taxaw jàng ko. Waaye doo ko man ndax nu ñu mel ci yow. Loolu nag Sëriñ Tuubaa la ak xasaayid yi, waaye du sama jëmm bi. Waaw.
Sëñ Amdy, kon émission bi mu ngi waaj a jeex, te ñu lay wax rek ana lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan La Légende TV, ñi ñuy suivre booba léegi vraiment di xaar, ana lan nga leen di wax?
جزاك يا حلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى، خير الجزاء والمنى، والمنى داريك أولاك خير الجزاء والمنى داريك أولاك خير الجزاء والمنى، والمنى داريك أولاك خير الجزاء والمنى داريك أولاك عرجسا والمنى والمنى داريك أولاك واعلم بأنك عند سردا أبدا وساكرفك في دنيا وأخراك فدم على صدق والإخلاص مجتهدا في سر والجهر كي تنمو كي تنمو كي تنمو مساياك. حمد وشكر لمن كل به سارا لوردا دون سخط عند سارسارا لو سناي وردوان بلا سخط وصاد لي من بني ديمان من سارا لله كل لدى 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 باس مكرمة من هرت النافي عجم من سارا إن الذين إلى سرسار قد عصدوا سيارة فرقوا دارين أو سارا إن الذين إلى سرسار قد عصدوا سيارة فارقوا فرقوا دارين أو سارا إن الذين إلى سرسار قد عصدوا سيارة فارقوا فرقوا دارين أو سارا. Jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama, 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 jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama Seex Ibra Faal, jaaraama, jaaraama Seex Ibra Faal. May sa bige Kumba Faal, sewru maam Sey Njaay, Seex Ibra Faal, lampu nganil gi Bamba taal, leeral na réew mi, yaay kamaal, yal na nga doon boro. Jaaraama ndey say na bu jaay, desoon na jaar yoroon di ko jaay, yaa ko ñamal woyra njaay, saw nga ñu root na yaate diggante njukki faal ak jamatin ndejuloo nanay butel faal, yaa taba diine di fa leer, yaa taba diine di fa leer, tool nga poon mandaate Seex Ibra Faal, mami si Amdi Xadi Faal, Seex Ibra Faal, mami Seex Musa Faal, Seex Ibra Faal, mami Seex Bada Faal, Seex Ibra Faal, mami Seex Ablaay Faal Ndaar. Jaaraama Seex Ibra Faal, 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 naru loko doomu Jaara may. Seex Ibra Faal, naru loko doomu Jaara may, leer na boppu Jaara tey. Woykat ba Seex Masamba Jaara Mbay, fu mu tollu dana mbay baax baaxi. Seex Ibra Faal, am ngay derem Faal, am ngay ngerem Faal, fab say derem Faal, ci day ngerem Faal, loo musam Faal, tabal kiram, mami Seex Moodu Fallu Faal, ay junni daan nga daa joxe. Seex Ibra Faal, Alaaji Fallu Mbakke, xam na la, Alaaji, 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 Alaaji Seex Ibra Faal, bu ñëwee mbokk bool def ni, na waay kër gi bàyyi wal, maay soxu di rooti di wal, Boole ko liggéey Faal di ko jooy. Alaaji Fallu Mbakke, Alaaji Fallu Mbakke, Alaaji Fallu Mbakke, moo ma yar, moo ma yor, ku ma roy xam ne roy du fi biir. Man di leer ko naag man li naan bay na njaay wuute naag bokki njoor. Alaaji Fallu Mbakke, Alaaji, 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 Alaaji Fallu Mbakke, yaay fal di folli, yes ko nengu fal la ngay falle owal fa daairum maalam yaxwin ahadun, ku dem fa moom xam ni kii mooy saahi ku malaay. Alaaji Fallu Mbakke raw na mboolem yaaram ci wàllu gune, soo daanu bii daanu nari foor laaj na lañ. Alaaji Fallu Mbakke du tas yaakaar, dooti saatir dew ku ko laaj, ku laaj may gi jël Seex Fallu xandilu ana Muhammadin al Muxtaar maa la ko way. Alaaji Fallu, ana Muhammadin al Muxtaar maa la ko way. Jërëjëf.
Macha Allah, yaa ngi tàngal sama yaram di. Macha Allah, macha Allah, suñu am, macha Allah, am na solo bu baax a baax vraiment. Macha Allah, kontaan nañ bu baax ci li nga xamante ne moom moo fi xew tey. Macha Allah, di la ziar bu baax a baax, vraiment di rafetlu sa teewaay fi nga xamante ne mooy sur la Légende TV du Ngoundiane. Vraiment suñu am di kontaan nañ bu baax a baax. Di la ñaan rek ngeen gan ñu ñaanal ci Légende TV bi nga xamante ne ñu ngi ci installation pare ñuy góorgóorlu rek di door waar ci nekk li nga xamante ne mooy fii nga xamante ne mooy rue 13 angle 8. Vraiment di woo ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy safoo la Légende TV du Ngoundiane, ñu jàppale ñu aussi ci abonné, ñu mën a aussi abonné sur la Légende TV du Ngoundiane, télé bi nga xamante ne mooy télé la roi, la voix du peuple, la voix royale. Vraiment télé bi nga xamante ne mooy baatu ñëpp, ñëpp a ci am wàll ci diine, ci lépp li nga xamante ne rek doomi aadama mu ngi koy dundee. Vraiment Légende TV mu ngi si. Vraiment di la ñaanal rek sa baat bi gën a wër si Yàlla gën a taxawu, gën la taxawu bu baax a baax. Vraiment ñu leen di ñaan aussi, ñu leen di ñaan aussi en même temps ngeen ñaanal ñu.
Waaye soppe yi yëpp maa ngi leen di woo, góor ñi ak jigéen ñi, ndaw yeeg mag yi, ñëpp ñëw abonné, waaw, tey commentaire, ndax loolu ci gën a am solo. Te ñi ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom gan leen taxawu ba leen ci bëgg yëpp suñu borom defal leen ko xalaa kulli xaal. Waaye di noonu laay profité nuyu samay soppe yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, ndax boo limee ay tur da nga fi yàgg te doo ko mën a matal. Waaye ñoo ngi leen di nuyu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Sama xol sedd na ci yéen, gis naa taxawaay bi lépp. Waaye sëñ Modou, ñoo ngi lay ñaanal baax a baax li nga bëgg ci Légende TV bi, ñoo ngi ñaan mu dem ba suñu borom def ko télé bu mag, ñëpp soxla ko. Waaye am naa mbégte ci ñëw gi ma ñëw fii baax a baax. Ñoo ngi leen di ñaanal baax a baax. Jërëjëf, sama xol sedd na. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk internet Légende TV rek, di leen naan lii lañ amoon tey. Sëñ Amdy Akassa bu Mbousnakh lañu dalaloon tey ci fii nga xamante ne mooy Légende TV de Ngoundiane. Di leen woo si ngeen ñëw abonné sur la Légende TV, sans oublier d'activer la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. Vraiment di leen di jox dig daje incha Allah, parce que émission bi ci Sëñ Amdy lañ ko tàmbale, waaye bëgg nañ aussi ñu wër képp ki nga xamante ne moom jàngkat nga rek, ak fépp fi nga xamante ne foofu la jàngkat yi nekk rek, man nañoo déplacé wu, man nañu aussi invité leen ñu ñëw fii nga xamante ne mooy sur la Légende TV de Ngoundiane. Di leen woo, di woo aussi ñi nga xamante ne ñooy sponsor yi aussi, di leen wax numéro boobu di daw ci suuf. Vraiment képp ki nga xamante ne dafa bëgg service commercial rek, mën nga ñëw foofu noonu. Vraiment bu ko defee di nga waxtaan ak ndaw Légende TV de Ngoundiane pour ñu mën a avancer liggéey bi. Di leen jox dig daje incha Allah dina ñëw ak ñeneen ñi nga xamante ne ay talent lañ aussi ci jàngkatu xasaayid bi. Vraiment kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf.